Kon sànq ci Pape Aliou Diallo, candidat recalé élection présidentielle, nañu leeral scandale yi, d'accord, nañu réviser loi d'amnistie, ñu bëri xalaat nañ ko, waaye nag ci nguur gu toogagul, toog lu yàggul dara, Thierno, élection présidentielle anticipée, est-ce que yellu na maana?
Waaw, yellu maanaa loolu nag ci réew mu mel ni Sénégal, parce que fii nag, bu ñu waxante dëgg, réew la boo xam ne depuis 1960 ba tey institutions yi ñu ngi dox. Waaw, gisuñu fi daal benn situation particulière boo xam ne dafa war a andi lu li ñaan élection présidentielle anticipée. Waaye nag li Diallo muy wax lépp nag mënuñ ko dàq, parce que wax dëgg Yàlla, ni mu demee diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, yenn saa yi dañ naan ndax ñu ngi respecté institution yi ba tey, parce que démb rek lañ toogoon fii di ko wax. Xam nga Alioune Tine suñu bàyyi am na kàddu ko muy yëkkati ne Ousmane Sonko mooy gouverner. Mais coolu topp ko di cobbay ma ne, mais li Alioune Tine wax nii dugg leen Ousmane Sonko mbaax ne kenn du ko natt ci ëkk te bopp na jon. Loolu Ousmane Sonko moom moo ko njëkk a wax. Moom moo ne Diomaye toogal ne man maay gouverner. Ak yu bëri yu xew ci réew mi yoo xam ne Ousmane Sonko dafay taxaw taxawaayu président de la République. Te loolu même boobu ak lu mu mënti seex ak Bassirou Diomaye Faye, par respect aux institutions, loolu dañ ko war a moytu. Xam nga lu tax? État dafa ñag boppam, constitution dafa ñag boppam. Te bu Ousmane Sonko ni muy doxalee di ko continuer, am na foo xam ne état lay jàkkaarloog ak constitution force, parce que dafay marché ci plate-bande yoo xam ne moomu ko force. Te bu boobaa loolu dafay andi désordre. Du ma exclure sax loo xam ne nii loolu moo andi woon situation 1962, décembre 1962. Parce que dafa amoon problème de délimitation ba ci perception des compétences des uns et des autres, surtout de Léopold Sédar Senghor et de Mamadou Dia. Kenn xamul ku nekk la mooy sa tool, nga bañ a dugg ci toolu jàmbur. Donc loolu mun nañ ko éviter, mais parole yi Ousmane Sonko di tenir yenn saa yi dafay prêter à confusion ci politique étrangère, ci contexte bu sensible, ñu naan ay terrorisme ak yooyu. Mais da nga war a accordé wu ak président Bassirou Diomaye Faye. Man gis naa ne li Diomaye Faye doon doxalee foofu, mun naa ci souscrire en partie, parce qu'il a maintenu les axes traditionnels de notre diplomatie qui tournaient autour de la diplomatie de bon voisinage, mooy tournée yi mu doon def ci sous-région bi, ak le principe des doubles reconnaissances. Coowal yeneen puissance seen i xeexoo, ñu dañ ciy noppi, suñu yoon nekku ci, du ñu Russie, du ñu feneen. Mais xam nga loolu dafa wutee ak li Ousmane Sonko ci doxale ba naan dafay seeti dëkku Alliance des États du Sahel. Vous voyez, léegi nag ñu am na lu ñu xam nga, man problème bi may am ak gouvernement bi yenn saa yi mooy ñoo xam ne lépp lu ñu la diggoon en 10 ans duñ ko def. Xam nga tam loolu mooy problème bi, c'est que mais waxuñu fi ne xaw ma ne dañuy créer vice présidence. Waxoon nañ ko. Waxoon nañ ko benn moment. Loolu ñu bëri dañoo intégré woon donc perspective xëy na bu président Bassirou Diomaye Faye faloo président, fan la ñuy teg Ousmane Sonko. Mais loolu dafa am lu ñu ci yokkoon. Ñu ne loolu il faut ñu def ko ci élection. Xam nga coow loolu waxatuñ ko ba tey, alors que ñoom loolu la ñuy jaayoon, ticket présidentiel, dañuy créer après vice présidence. Kon donc li ñuy dissoudre nii, xam nga lan, Conseil économique social li ñu ko bëgg a defee ak SCCT, affaire vice présidence boobu il faut ñu wax ñoom la lañ ci jublu woon. Waxoon nañ dañuy supprimer poste premier ministre, gars yi dañuy bëgg a fàtte loolu. Ñoom dañoo waxoon dañuy supprimer la primature. Waxoon nañ ko seen programme. Donc autant de choses yoo xam ne yi daal ëlëm na xel, mais nag élection présidentielle anticipée, wax dëgg Yàlla egguñ ci. Nañu dem rek ba 2029. Li gars yi diggee bu ñu ko defewul, xam naa Sénégalais yi moom dinañ leen sanctionné. Te ñoom tam nañu moytu échec, parce que seen échec moom li may critiquer yëpp ñaanu ma ko Yàlla, parce que bu ñu échecgee kenn xamul luy xew ci réew, parce que yaakaar gi dafa fort.
Jërëjëf Thierno. Bu ñu sukkandikoo ci président regroupement des boulangers yu Sénégal, ne secteur boulangerie bi mi ngi ci ay jafe-jafe, te secteur la boo xam ne sonn la lool, faaw ñu wàllu leen indi ci ay coppite, te coppite yooyu nag ak saafara mënul jóge fu ne, lalaat yeneen waxtaan ngir xoolaat nan la ñuy lijjantee ak dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ne. Ki ko biral di Baba Gassama, moom mooy njiit la regroupement des boulangers du Sénégal, jàpp ne nag war nañu xoolaat anam yi nga xam ne ci la ñuy fixé njëgu mburu bi, ndax ne mbir mi mi ngi leen di lor ci jamono ji, te bañuñu ko ci sax ba amaana indi confrontation seen diggante ak kilifa yi. Ñu déglu Baba Gassama, président regroupement des boulangers du Sénégal, ak Younoussa Baldé.
Moom taxawuñu xoole noonu, parce que boo xoolee ci ginnaaw defa nañ benn point de presse. État bi ñu toll fan yi nag, askan wi li ci ëpp ñu ngi concentré woon ci màggal gi, loolu lañ doon xaar mu passé rek. Mais li nga xam ne moom la ñu woo état bi, buñ ci wul nun dinañ gën a yéegal niveau bi, te ñu ngi waxtaan ci suñu biir, xool yenn action la ñu gën a mënewaat pour que état bi mën noo dégg.
Maanaam.
Nun moom dàqunu dara fi mu ne moom, parce que nag bu fekkee nag woo nañ leen ci jàmm ak salaam, wuyu nu ci jàmm ak salaam nag, ah ñi dem ci li nga xam ne nag moom lañ xam, parce que sim ko xamul ci négociation la nga xam rek mooy defante. Waaw, liñ bëgg mooy état bi toog ak noonu, ñu xool li nga xam ne moo jaadu, ñuy defar poids yi normal, li mbur mi war a jar ñi jar ko, état bi lu mu ci mën a gàddu moo gàddu ko. Waaw, parce que tim nag askan wi defal nañ ko loo nga xam ne jar na mu gàddu leen lu bari, mais nag bu mu ko teg ci ay tappale, na ko fekk xool li nga xam ne poids bu normal la mu def ko. Bu ko defee askan wi bu ñuy jënd mburu xam ne mburu qualité la jënd. Mais nag dit ki dama lay wàññil wala ba di ko wàññi poids ba nga xam ne ki koy liggéey sax doo xam ne la naka la koy liggéey, loolu ay caaxaan rek la, te loolu mënul continuer.
Nañu fàttaliku ne bi ñu jëlee dogal wàññi njëkk yi, tàmbali nañ ko 24 ci weeru juin wee ñu génn. Kon muy 2 weer yoo xam ne seetlu gi, bu ñu sukkandikoo ci waa Association des consommateurs du Sénégal, mooy yenn yi gaa ñu ngi koy respecté, waaye des na ci wàllu mburu mi ak tam mburu bi ak li muy peese. Bu ñu sukkandikoo ci vice président bi di Momath Cissé, ñu déglu ko ak Younoussa Baldé.
Huile bi nga xam ne mooy huile de palme bi, kooku prix bi ñu ngi koy respecté. Nit ñi nag foog ñu ràññee ne du wul diwlin yëpp. Boo xoolee ci suukar en poudre bi, boobu prix yi respecté wuñ ko parce que li war a ñëw ci marché bi ba ñu mën a respecté ci marché bi ñëw ci, ndax production locale bi amatul. Ministère du Commerce Industrie jox na ay quota importateurs yoo xam ne demuñu dem jëli suukar si. Ñooñu ñàkk a dem nag, nañu retirer seen quota yi jox ko ñi nga xam ne demoon nañ. Mburu mi am na problème de poids. Loolu corps de contrôle yi nañu investir terrain bi, accompagner nag des 1000 volontaires yi ministre bi wax na ko recruter rapidement, ñu accompagner leen, ñu gis leen sur le terrain. Ciment koy respecté. Léegi nag am na ay boutiquiers yoo xam ne yokk nañ 10 francs, 15 francs ci yeneen produit, mais loolu boo ko xoolee entente moo am ci ñoom. Entente boobu yoon da ko tere. Concurrence moo war a am ci diggante boutique.
Ñu fàttali rek ne li ñu jëloon dogal wàññi ko, su ma juumul Mamadou Fofana, juróomi produit la woon. Bokk na ci essentiellement suukar bi mu tudd ak mburu mi, mais dafa mel ni buñ sukkandikoo ci Momath Cissé, ba léegi jafe-jafe mi nga am ci wàllu googu.
Oui, Momath wax na ne yenn produit daanaka mburu mi kii bi nañ ci respecté wul. Dem ba ci fin ba nee na boo xoolee am nañ ay difficultés justement pour du ñàkk respecté, parce que am na ay boutiquiers qui sont réfractaires ba léegi. La vérité mooy respecté wuñ dara. Demal ci dëkk dëkkaan yi nga xool. Ku nekk ak sa njëg ba léegi looloo am ci boutique yi. Mais mbir secteur boulangerie bi, mais ñii dañuy tëj léegi dootul yàgg. Parce que ba muy tàmbali fii waxoon naa leen fii ne leen lii munta ne. Parce que nit ku ne bët du yenn waaye xam na lu bopp àttan tamit. Mbirum mburu mi, yow munoo maîtriser woo blé ak li nga xam ne lépp loolu lay àndal, ay améliorant yeneen yang cay doon léegi, loolu yépp nit ki da koy jënd jële ko bitim réew indi ko, déclaration préalable à l'importation 500 000 nga di ko ci teg encore, ñëwaat indi mbir mi fii, boulanger bi jënd ko ñëw indi war ci defar, jënd glace, courant, lépp nga bëgg ne ko mais lii ngay jaayee mënta nekk. Parce que le ministre était dans le populisme. Loolu moom mooy dëgg bi tamit. Xamoon nañ ne mesures yi mënul nekk. Mënoo jël mesure boo xamante ne nii yow amoo ay volontaire. Contrôleur économique kañ nga ko gëj a am? Amoo ñu dem sur le terrain pour contraindre les gens. Amoo pratiquement marge de manœuvre wala moyen yi nga xam te ne nii wàllum logistique, ressources humaines, parce que mbirum wàññite dafa am lu bëri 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 loo xam te ne nii moom lay àndal pour effectivement cette mesure là nga mën a ko appliquer au niveau, si vous voulez, local ak lu mu mënti doon. Donc c'est pour dire encore une fois, ci lii nga xam ne dugg nañ ci, nañ ci xool nu mu gën a gaawee nuñ ko mën a jubante, parce que sinon buñ ko defut, sénégalais dinañ toog fii dootuñu lekkati mburu. Ay perte d'emploi moom moo ci am. Ñi ci doon liggéey ca mbirum secteur bi nga xam ne moom mooy wàllum boulangerie, dina am ñu bëri ñoo xam ne dootuñu liggéey. Mais ñii dafa boulanger la, mais mënee ñoom it léegi ñu tëj. Parce que mënatuñu dem. Xaj na lan moo ci am, ku yuuxu, ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal, mais loolu ñu ngi koy ruumandaat seen biir ci suuf. Mënatuñ dem fu mu nekk nii. Lan moo xew? Da ngay jaay, boo demee ba perte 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 ba mënatoo, après nag nga toog mujjantal gi nga tëj ña fa nekk, nga libéré leen. Et loolu su boobaa gàcce état lay doon, parce que ñoom ci seen bopp ñoo fi teg yoo xamante ne nii si boppam au forceps la ba pare leer na leen ne lii mënta nekk, parce que les dégâts collatéraux mi ngi ñëw. Et voici les résultats. Donc c'est dans la planification qu'ils ont buté. C'est li nga xam ne wax nañ ko muy promesse électorale. Il n'est pas dit que tey jii nii bëgg nga ko respecter, bëgg nga ko respecter, mais ba indi yeneen guute yoo xam te ne nii sa waay problème lay doon. Kon donc loolu ci si boppam ministre bi waroon na ci gën a gëstuwaat, def ci liggéey bi nga xam ne moom moo ci war, de concert avec tous les acteurs, ñu arrêté lenn loo xam te ne nii, ne serait-ce que pour sauver au moins li nga xam te ne nii moom mooy secteur boulangerie bi.
Jërëjëf Mamadou Fofana.